Waaw, loolu moom man de jaaxaluma. Sida ba léegi am na ñu naan amul, waaye jàngoro bi lu am la, mooy li wér te wóor, te mu ngi def musiba bu rëy. Parce que jàngoro bi soo ko xoolee, ñi muy rey globalement 2 3 %, ça veut dire que su bëriwul ay malade, dinañ ko gérer sans trop de problème, jafe-jafe du am. Kon du jar ñuy tiit wala ñuy paniquer. Waaye comme mu ngi commencé bëri, nit ñi war nañ tiit, parce que bëriwaay bi mooy indi faatu yu bëri yi ak problème yu bëri yi. Donc gis nga Italie lu fa xew, gis nga France lu fa xew, gis nga Allemagne lu fa xew, gis nga Espagne lu fa xew. Donc cas yi mu ngi commencé nag bëri ci réew mi. Plus muy bëri, plus ñuy am risque bu rëy a rëy. Am na sax ñoo xam ne chance bi ñu am amuñ ko, dañu am même pas 20 malades, ñu commencé am ñuy faatu. Donc nañ moytu di jàpp ne 2 3 % xëy na bëriwul, mais su fekkee nag 1 million de personnes la, 1 % moom mooy 10 000, te feebar bi mun a jàpp 1 million de personnes Sénégal lu gaaw suñ moytuwul, ça fera 10 000 morts, te loolu musiba la. Kon boog nañ xam feebar bi am na, te plus muy gën a bëri, plus muy gën a indi musiba. Nañ fexe mu yem fii, amuñ moyen réew yu nekk ci réew yu développé. Kon moytu bi moom la ñu war a def. Décision bu ci état bi jël rek, nañ ci jàpp. Ñun ñooy conseiller état bi pour ñuy jël yenn décision yi nga xam ne moo gën ci wér-gu-yaramu nit ñi. Pour moytu jàngoro bi dal leen, dinaa commencer par rassemblement yi nga xam ne tere nañ ko. Dajaloo yu bëri yi dafay tax toujours nga ëpp risque daje fa ak nit ku feebar, te ku feebar su fa amee, su wàllee nit, du wàll benn nit, ñaari nit, ñetti nit, mun na wàll bi 10 nit wala lu ko ëpp. Su boobaa jàngoro bi gën a law ci réew mi, te am na fu muy toll xeex bi day jafe wala dootuñ ci muñ dara. Loolu it dafa ànd ak wàññi déplacement. Ko amul yitte bu am solo booy dox, nga toog sa kër. Loolu di ngeen comprendre loolu lu tax tëj frontières yi pour diir bu gàtt mu am solo, parce que mouvement de population boo gis dafay ànd ak virus bi aussi, mouvement virus bi, parce que nit ki mooy transporter virus bi. Il faut aussi nit ñi su fekkee amuñ pexe ba amuñ pexe ñuy génn, ñuy bañ di jege lool nit ñi, li ñuy wax distanciation, surtout nit koo xam ne dafa feebar, kuy saqat wala di tisooli, parce que ñoo mën a gën a gaaw mën a wàlle. Ma mujjee nag ci wàll raxas loxo, set de manière globale, mais surtout raxas loxo. Loxo su fekkee ne raxas nga ko ci niñ anam biñ ko waxee, loolu it mën na laa muccal. Balaa ngaa lekk, soo demee toilette ba pare, balaa ngaa togg, soo toggee ba pare, soo ñibbisee sa kër. Parce que ci yoon bi di nga bës bouton ascenseur, di nga laal escalier, te yooyu surface ngay laal, xamuloo ndax ku feebar bàyyi na fa jàngoro bi wala déet. Xam nañ ne am na surface yoo xam ne sax jàngoro bi mun na fa am ay waxtu ba ay bés. Moo tax soo ñibbisee nga raxas sa loxo. Bul wax sama loxo tilimul, nuyuma kenn, waxuma kenn, kon bokk su ma ñibbisee sama kër waruma raxas sama loxo. Da nga war a raxas sa loxo. Raxas yooyu loxo boobu nag dina la dimbale ci feebaru coronavirus, waaye dina la dimbale ci yeneen jàngoro yu bëree bëri. Ci gàttal loolu mooy yoo xam ne war nañ ko jàpp. Et enfin, soo gisee ngay saqat walla yaa ngi tisooli, da nga war a moytu nit ñi. Mun na la bett, bu mu lay njëkk a bett sooy saqat walla ngay tisooli nga def ko ci sa conc, waaye su loolu paasee rek war nga jënd sa mouchoir en papier. Saa yooyu saqat di tisooli nga jël mouchoir en papier bi teg ko sa kanam, après nga lem ko nga sànni ko ci poubelle. Su fekkee bëri na lu mu lay dal te nga am moyen am même masque chirurgical moo gënati. Su boobaa du bés bu nekk, minute bu nekk nga génnee mouchoir nga teg ko ci sa kanam di pendant 3 heures de temps, masque bi dina protéger ñi nga xam ne dañoo nekk sa wet te fekk feebaroon. War nga aar sa bopp, waaye it war nga aar ñi nga nekkal ñu bañ a jot ci feebar bi. Feebar ci temps normal, soo feebaree da ngay dem hôpital, waaye bii feebar dem hôpital musiba bu rëy a rëy la. Parce que soo amee jàngoro bi, soo demee da nga wàll docteur bi lay faj. Soo ko wàllee moom dina wàll yeneen docteur. Su docteur yëpp feebaree, faj dootul amati, te docteur yooyu dañuy wàll population bi. Donc loolu moom danger bu rëy la. Da nga war a toog am numéro boo xam ne moom nga war a woote.
Soo wootee numéro boobu nag, ñoom dinañ la diggal noo war a doxalee, ñoom it lu ñu war a doxal dinañ ko def. Kon bu kenn xalaat loolu dem ci centre de santé wala ci médecin te woo numéro boobu. Soo xamul numéro bi, nga woo infirmier wala médecin bu la gën a jege, mu diggal la nooy doxalee.